نويت دوام سوق رب الآي خادما بخط لمن خدم تهو خير مولودي كروبي وأزخالي وديقي كسفتها.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe bi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, kenn ku ne sa tur ak sa sant, di leen siyaare bu baax, di leen ñaanal, di ko sàkku ci yéen. Waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Mouhamadou Mountakha Bachir, xalifatu général de Mouride, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yàggal te may ko wér, ba lim yéene liggéey Sëriñ Tuubaa lépp mu defee ko lu gën a kawe njort te ànd ak julli bi. Sëñ Abdou Lahad Diagne moom ci café Touba lay yëngoo fii ci dëkk bu sell bu tedd bi, fii ci marché Ocass, kër sëñ Mouhamadan, ci place sëriñ Xaadim Cissé, suñ doomu ndey, suñu xarit. Foofu daal lañ yëngoo ci café Seexul Xaadim bi ak meewum Daaru Salaam bi. Émission bi mooy njariñul café, nga xam ne ñun Yàlla dañoo nattu ñuy liggéey ci café gi, di xam secret yi. Waaw, café gi moom wax dëgg Yàlla lu am njariñ la lool, ndax wax nañ ni Seexul Xaadim, Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul, bi muy ne ci tukkeem bu màgg bi, booba ci la gis tubaab yi di ko naan, ñi di ko naan. Sëñ Tuubaa ni leen: li ngeen di naan lan la? Ñu ne ko café la. Nee nañ mu ni sëñ bi ni leen: lu muy jariñ? Nee na tubaab yi ne ko: lii de boo koy naan day tax da ngay sawar te doo gëmmeen. Sëñ Tuubaa ni leen: lii de baax na ci ku mel ne man mi nga xam ne du ma nelaw. Yaaga naan loolu ci la café gi foofu la bàyyi koo ba bi sëriñ bi jógee ci tukkeem bit la ko gën a yaatal, ba foo dem ci biir réew mi ak bitim réew ak adduna bi, liñ lay njëkk a ganale rek mooy café Touba. Secret bi bari na ci lool, ndax fi na nii muy fii ak fu mën a doon, foo mën a dem fi ne bu heure toog saanee bo li fekk noonoo café rek doo am jàmm, ndax dana faj fatiguement, dana faj bopp bi metti, bool ko lépp lu ne sa yaram. Boo naanee café rek da ngay sant ni yow mii naan nga café, waaye loola deñ na, ndax Sëñ Tuubaa da cee def kiimtaan, da cee def secret yoo xam ne rek maanaam ñun sax mënuñu koo xam. Waaye café moom fi ne kër gu xëy rek Tuubaa wala fa mën a doon, boo ko naanul sax doo am jàmm. Kon nga xam ne café gi lim naan daal huwa
نويت دوام
loo jaa
رب الآي خادما بخط لمن خدم تهو خير
am jàpp laa yor. Yor naa doll boo xam ne moom ci marché bi dinaa jàng juróom-ñaari ci njiit Yàlla.
كروبي وأزخالي
Bi ma raxasee rek ba teg ndox mi
وديقي كسفتها.
Doll bi jeex rek fi la ndox mi baxe, ci laay nag commencé nag segg café gi, waaye dama koy teg ci yoon ci sellal gi. Dégg naa sax benn xissa boo xam ne ku ni ma sëñ Mbàkke Muhammad, am na docteur boo xam ne dafa nekkoon Taïf, nee na ku feebar rek mu bindal ne la bàyyil café, ba njàmbat li bari lool, bañ dem sëñ Mouhamed Mbàkke, mu wax docteur ni ko: dégg naa sama waa kër yëpp ay nga leen café. Docteur ni ko: bis naka tey bàyyi naa ko. Kon café lépp loo ci saafarawu da nga koy am, lépp loo ci bëgg a saafara rek moo gën a gaaw. Maanaam boo fekkee jàngoro ju mën a doon ak ju mën a doon, waaye nag bala nga ko ci mën a saafara rek di nga xam lii moom ngëm-ngëm, ndax nit lu mu gëmut du ko jariñ. Day am ngëm-ngëm ni café gi moo gën a aay ci saafara lépp, bépp tawat bu mën a doon. Ñun niñ daan tàngale café ci daara yi nga xam dañuy jël mat, am na saabu yoo xam ne boo demee ci jaaykat yi, boo leen saabu café dañ la koy won. Boobu moom lañ ko daan jël naan ko nii, buñ ko saafee ba mu ñor, ñu saaf jar gi teg ko ci, yàq ko ci palaat bi, bàyyi ko ba mu sedd, ñu dëbb ko. Amoon na benn tame bu ñuy wax tame café, boobu dañ ko ci daan lay. Buñ ko ci lay léegi, maanaam café gi dëgg-dëgg sax bu njëkk boo yoree cin matt ngay segg, xam ne da ngay jël seggukaay gu mag di ko segg, nga xam ne yow mi boo jubee ci daara ji wala boo jubee ci kër gi, café gi da lay xeeñ xeeñaay boo xam ne nga xam ne leer na lii moom café dëgg ngi nii moom. Waaye nag léegi dañoo dem ba moyen bi bari léegi lool, ba nit ñi dañoo tàyye léegi fi ne rarement nga gis nit koo xam day jël saabu di saaf café. Moom da ngay dem ci machine bi, machine bàyyi saaf, machine bàyyi soq, machine bàyyi wal, machine bàyyi def lépp. Loolu moo tax café gi xëy na mu xaw a wuuteeg nu njëkk, waaye nag teewut ba léegi moom café gi muy jaar ci yoon, ndax nit ñi murid moom faaw fu ñu ko naanee rek dañu xam ne sant nañ ne naan nañ café, ndax loolu liggéey Sëñ Tuubaa la. Te lu mën a doon rek café gi saa boo ko naanee da nga xam ne naan nga café moom. Café gu dog mën naa ko defar fii léegi, boo defoon diw mën naa ko defar léegi fii léegi mu baaxaat. Waaw, loolu xam-xam la. Café gu dog tey boo ci defoon diw wala mu laal diw wala mu laal
نويت دوام
loolu da ngay teewlu émission bi di
رب الآي
Boo ñëwee mën naa la ko leeral wala ngeen xaaraat yeneen émission yoo xam ne muy nekkaat ci kanam yoo xam ne dañ koy fas yéene di ko ànd yéen di leen leeral njëriñu café.
بخط لمن خير
Moo tax ma leen indi loolu ak li ma leen waxoon léegi ni leen li gën ci café te bon ci jigéen
كروبي وأزخالي
loolu lépp mu ngi seen kanam yoo xam ne bu ngeen ma dee teewlu café moom ay léeg-léeg ñu naan café bu ma feebaree, bu ma yore estomac du ma ko naan ak waaye yooyu yëpp daanaka moom da ngaa naanu café rek.
وديقي كسفتها.
Man de sama café bépp jàngoro lay faj. Man sama café man mënu maa wax nag café keneen, ndax café goo xam ne dañ koy seggee xasaayit Sëñ Tuubaa yi, lu mel ne ay Matlaboul Chifaay, ay sindiidi. Loolu wax dëgg Yàlla affaire li ma la wax rek, bala nga koo mën a ngëm-ngëm la, boo gëmee ni lii dana la faj. Ndax tey boo demoon ci médecin dañ lay bindal ordonnance ne la dama jënd ko léegi. Noonu ngay gëmee ni boo naanut garab yi mën ngaa feebar, café gi noonu ngay gëmee ni boo ko naanee mu faj la. Émission café la, Abdou Lahad Diagne Café moo leen ko defal. Il faut nag ngeen jàpp ci sponsor yi, yéen ñëpp jaaykat cuuraay jaay ak borom tiise yi ak yéen ñëpp rek ngeen ñëw sëñ Xaadim Njaay pro. Waaw, mu jàpp ci mooy bu baax a baax sponsor yi, fesal leen seenum jaay, bépp jaay mu ngeen jaay rek seen ci jàppee sëñ Xaadim dañ leen ko jàppale bu baax. Waaw, maa ngi nuyu clients yi ñëpp, di nuyu sëñ Xaadim Cissé, sunu xarit, sunu doomu ndey, di nuyu waa place bi ñëpp, booy fa ne ñoom sëñ Cheikh, sëñ Maam Balla, di nuyu sëñ Mbàkke Cissé, sama xarit, sama doomu ndey, di nuyu mboolem waa marché bi ñëpp, ñoom sëñ Cheikh Gumbala, sëñ Ousmane Sall, di nuyu mboolem fant yi ñëpp ak xarit yi, di nuyu waa jaaykat cuuraay yëpp, samay xarit lañ, SMS groupe, ay Lampal cuuraay. Mënu boo nekkoon fii di lim ñi ma am ak ñoom sax mënuma ko moom, ndax waaye maa ngi nuyu waa marché bi ñëpp, di nuyu clients yi, di nuyu soppi, di nuyu xarit, di nuyu ñëpp daal. Dina xam ne Abdou Lahad Diagne daal di leen ko bàyyi xel di ko seetaan ci émission café gi.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé, communiqué, bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.